Ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ba tey xamuñ ba xam tëdd bi am na wala amul. Sa jëkkër dégg naa tas ngeen, xawma, sama nekku ci, kenn xamul. Donc am nga lu la doy, am nga lu la doy, bàyyi leen jàmbur. Ni ngeen ko def noonu lañ ma defoon. Waaw, ah ne na Nabou Dash ni Nabou Dash dafa exposé wu, cat baaxul. Xanaa cat amul Nigéria? Xanaa cat amul États-Unis? Xanaa cat amul ci dëkk, amul France? Mais ñaata riche milliardaire ngeen di gis Nigérien, ay xale yu ndaw Amérique, rappeur bu la ci gën a yor kër gu rafet nga ne ma kii la. Nicki Minaj ba ma koy xam ba tey mi ngi di wane ay diamond yu kenn xamul. Cat da koo topp wala cat Sénégal rek la am? Faut arrêter, faut arrêter. Dama ne lu waay am, lu waay mën, dundee ko noonee. Teraanga àdduna bët la. Ku ci am sa 4x4 15 milliards, dawalal. Ku ci am say néegu or, takkal. Ku ci ma ne gis nga àdduna bii jeex na. Ci ma ne gis nga àdduna bii jeex na. Ci ma ne gis nga àdduna bii jeex na ba teraanga àddunay bët. Yàlla mooy may. Yàlla bu la may la, dangay wan nit ñi ni kat Yàlla ngay wan nit ñi ni kat Yàlla may na ma. Ku nekk ak sa état. Vous n'êtes pas mieux que elle. Faut arrêter, faut arrêter. Moi, je suis choquée quand je vois des commentaires comme ça. Teg ci kaaw Aziz Dabala bi, ñu ñëw ñu waxtaan ci tuuti, ñu joxe sama yéeg naa ci live Californie deux fois, vite fait, yàgguma fa. Mais li ma ci bëgg a wax mooy man duma ci sori, duma ci sori parce que xaw ma cours affaire bi en justice. Te man je suis pas là, je suis pas le juge, je suis pas voilà, bokkuma ci kii bi, duma policier, duma dara. Mais sama avis en tant que citoyen mooy ngir Yàlla war a sóori, yar leen seeni doom. Loolu mooy première chose, l'éducation de base. Éducation de base du question nga nekk xale rek màgg ngay yaree sa doom ba bu mu màggee mu jomba def yenn yi, mu jomba wax yenn yi. Sénégal fii kenn ëpp ma fi fit, maa fi ëpp fit ñépp. Man dama am fit ba ku ma xool xam ne kii xale bu am fit la. Dama am fit, dama ñeme wax, dama sañ wax. Mais wallahi lazim, éducation bi ma sama ndey jox, saa yu ma xëyee damay sukk di ñaan suñu di ko sante suñu borom, parce que ma mère m'a inclus le culte du travail. Sama yaay daf maa yar, parce que dañ naan doom ja ndey ja, ah doom ja ndey ja, kuñ ko wax nga mer sa ndeya bon. Sama yaay dafa nekk jàmbaar, yar ma ci jàmbaar, yar ma ci yar bu méttee méttee, yaru militaire lañ ma yar. Ba tax na man sax su ma amee jëkkër, pour sama jëkkër wax sax ma def day nekk problème, tellement que niñ ma yaree la. Dama mel ni góor, dama yar, dama mel ni une femme masculine comme jigéen góor, parce que man dañ ma yar yar gu métti. Mais man sama éducation munuma may may fréquenter ay appartement góor. Sama éducation mayuma may fanaan fa den fudul sama kër. Sama éducation mayuma may def nit ki lu bon. Sama éducation mayuma yu bëree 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 bëri. Sama éducation mayuma yu bëri, parce que jigéen warul am liberté. Jigéen warul am yenn liberté yi ba dugg ci ay fréquentation yoo xam ne yàq na sa àdduna. Et je me mets à la place de Nabou, Nabou Laye. Je me mets à la place de Nabou. Honnêtement, je me mets à sa place parce que avant tout jigéen la, avant tout yaay la, avant tout aujourd'hui elle voit sa vie bafouée. Tey léppam yàqu na, turam yàqu na, deram yàqu na, te àdduna du neex mukk ba mu génn ci situation yi. Parce que même bu dee tey ñu ne Nabou n'est pas coupable du crime, mais sénégalais yii heure boo doxee ñu ne la yow yaa bokkoon ci criminel, yaa bokkoon ci ñi rey ak Aziz Dabala. Même ay doomam dinañ ko yëg histoire bi, même ay doomu Nabou, ay sëtaatam dinañ ko yëg, parce que sénégalais noonu la mel. Sénégal fii boo fiy def, def fi jàmm, def fi jàmm de. Soo fi deful jàmm, wallaahi toute ta vie dina la hanter. Et man je me pose la question, lan moo jar yenn yi? Est-ce que vie de luxe jar na yenn yi? C'est pourtant, c'est quand je le dis, on m'insulte.
C'est tellement plus facile de moi, je peux pas vous dire comment. En fait, man, je suis choquée, je suis choquée, parce que jigéen, man musuma gis jigéen buy bokk ci ay association de malfaiteurs ak fit bi nga am. Ak pour lan? Ak pour lan? Pour lan ngeen am liberté boobu? Jouer ci série taxul ngeen am liberté, jouer ci ay film taxul ngeen am liberté. Jigéen ak góor bokkul. Et j'ai très mal et je la soutiens jusqu'au jour où je serai qu'elle n'est pas coupable. J'espère qu'elle n'est pas coupable. Man dama, en fait, même bu nekkee elle est coupable sax, li ma metti, xam nga lan la? Mooy ni que ni àddunaam naree yàqu moo ma metti, ni àddunaam naree jaar nii si tànkam te du ci mën dara moo ma metti. Te mënoon naa demee neneen lu dul nii mu demee. Am na loo xam ne rafetul si jigéen. Jigéen waroo am ay fréquentation. Chaque jour ma wax ko, fréquentation dafay soppi nit, parce que on dit que le milieu détermine l'homme. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Moi, je ne fréquente aucune personnalité de ce pays, je ne fréquente aucune fille, je ne fréquente pas les voilés, je ne fréquente pas, je ne fréquente personne, parce que man, je suis trop entière. Su ma lay fréquenter, damay dem ba bokk ak yow comportement. Man noonu laa mel. Su ma lay fréquenter, damay dem ba bokk ak yow langage, jaxasoo ak yow. Te on a tous vu sur la toile, quand j'ai essayé d'avoir des amis au Sénégal ici, ça m'a coûté mon mariage, ça m'a coûté ma stabilité émotionnelle, ça m'a coûté beaucoup de choses. Moo tax depuis lors, franchement, yàgg naa, yàgg ngeen maa suivre te mosoo leen gis xarit ci man. Ñaar ñi ma jege woon, duma wax seen tur, mooy lawbe bi ak keneen ki mu doon topp, parce que dafa bëggoon ma koy may xaalis rek, ki mu doon maral sama taat yi rek. La fille là, je les ai laissés parce que duñu samay royuwaay, duñu samay, duñu sama niveau, du c'est pas la même gamme, le niveau il est high, bokkul. Ma jël leen tegee leen nële. Te ànd bi sax du woon, du taxul woon ñu naan ànd, événement la woon, mariage la woon, ñu ànd. Ci biir mariage bi la ma lépp dalee, ci laa comprendre ni Nabou kat, li la jig mooy nga dox yow kese, yow seul, Nabou seul, topp ma kenn, ànduma kenn, dew ma kër kenn. Te nit mënul wax ci Sénégal Nabou Dash mës na ñëw sama kër. Kenn mënu ko wax. Dew ma kër kenn depuis 10 ans au Sénégal, 2016 ba 2024. Je suis arrivée en 2016 laa ñëw Sénégal ba 2024, kenn mënul wax Nabou Dash ñëw na sama kër. Peut-être samay employés, dinaa seen kër deux fois et c'est des employés du feebar, des trucs du genre, mais aw ma xarit bu mën a wax loolu. Fréquenté wu ma kenn, sama couleuru néeg kenn mënu la ko wax. Te loolu moo tax tey peut-être ma toog ci donkaasi gi. Toog ci donkaasi gi nag weesuwul yor say kër na ci ñuux toog di ci liggéey. Donkaasi gi buñ ko waxee, loolu moo tax yor say bien, xale bu ndaw yor say kër toog di liggéey normal, te déggoo police, déggoo convocation, déggoo drogue, déggoo ci lenn, zéro faute. Chaque jour ma génn ma wax leen moytu leen ni ngeen ni gis nga réseaux sociaux yi, tout le monde, c'est-à-dire que dafa bëri ay faux type, faux profil. Des fois dañ leen di wan lu rafet, ngeen yaakaar ne kii de moo kii, waaye boo leen xamoon la muy dund ca suuf. Moytu leen mu ngi naan patt te pataaral, ñoo gën a graaw ñuy graaw. Chaque jour ma wax leen ko, moytu leen àndandoo yi, xaritoo yi, parce que dara sincère tul fi. Ñépp a bëgg tekki, ñépp a bëgg am. Kan moo bëggul am kër? Kan moo bëggul am oto? Kan moo bëggul voyager? Kan moo bëggul yor xaalis? Kan moo bëggul am far bu baax? Lu baax ñépp a ko bëgg. Moo tax buuxante bi metti, moo tax xëccoo bi metti, moo tax ku jëkk sa morom rendi. Man Nabou Kébé maa bokk ci benn gang, maa bokk ci benn association de mbootaay, maa bokk ci benn tontine, maa bokk ci benn association de natt, maa bokk ci dara. Nabou seul kese. Sama liggéeyu ndey, samay ñaanu wayjur ak Yàlla subhaanahu wa taala doy na ma élément. Samay doom nag, j'en parle plus, ak ki ma Yàlla boole mi sama borom kër. Fii la Sénégal toll. Sinon rek da nga raté sa vie. Ah, raté sa vie weesuwul nga dem ba yenn âge yi naan pourtant ba ma ca tollee de, ba ma ca tollee, ndeysaan, te réalisé woo dara. Xale da ngay teel a prouver, teel a wax nu ñu koy wax, teel a détacher les morceaux, ñu xam ne yow tu es une femme battante, bokkoo ci sexuel, scandale sexuel yi, bokkoo ci ñuy tëddee, bokkoo ci lenn lu ñàkk fayda. Da ngay siggi nga xool nit ñi sa baat ca kaw, parce que c'est une fierté nga nekk jigéen bu góolu yomb fu ñu la fekk yaa ngi liggéey. Kaay ma wax la nag de, liggéey, kuy liggéey ak ku dul liggéey, boo ko xoolee di nga ko xam.
Ñi def semblant liggéey ak ñuy liggéey réellement, résultat yaa ngi noonu, résultat yaa ngi noonu. Chaque jour, je croise des gens dans les banques, je passe ma vie à les xoolal. Chaque jour nee naa la maa ngi ci banque yi, man ak banque yi comme ay doomu ndey. Et je rencontre beaucoup de femmes là-bas. Les gens, quand ils me rencontrent dans des banques comme ça, ils me disent: «Mais Nabou, je t'aime bien.» Dañ may gën a bëgg parce que xam nañ que cette fille là, c'est une bosseuse, elle n'est pas comme les autres écervelés sur la toile là qui passent leur temps à raconter des bêtises. Et quand tu ouvres la bouche, les gens qui sont intelligents, dotés d'esprit, sauront que ah, cette fille, attention, elle a quand même quelque chose derrière la tête. C'est pas une tête vide, c'est pas une coquille vide, ça se voit. Respect, kenn du ko forcer, kenn du ko imposer, mais nit bu la xoolee dala koy jox par force. Xanaa mu nekk sa noon, te noonu moom du changer. Kon liberté ci jigéen baaxul, dalay yàq, parce qu'il y a deux éléments. Tu sais, quand t'es pas libre, même far bi ngay am sax danaa la man dama bëgg jigéen bu disponible. Góor ñi ci boppam ñoo bëgg jigéen bu free, jigéen bu disponible. Te bu ñuy takk disponible, te bu ñuy takk nga jàpp ni que waa ji nopp na la, da lay tëddee. Te dara gënul metti jigéen bu am bu jigéen bu amul dignité. Dañ lay tëddee ba nga ràpp, xëram takk keneen, parce que tu es trop disponible, parce que tu as trop de temps, parce que tu es trop ouverte, parce que tu te donnes trop. Une femme doit avoir mesure gardée et raison gardée. Moi, quand on m'insulte, par exemple, on m'insulte de quoi? La plupart du temps, quand je vois des insultes, c'est quoi? «Oh, tais-toi, tu as été mariée quatre fois. Oh, tais-toi, tu as été mariée cinq fois.» Mais très cher, je préfère me marier autant de fois que être la pute de quelqu'un. Est-ce que le niveau, il est le même même? Est-ce qu'on parle la même langue quand même? Vous pensez que moi, Nabou Kébé, je vais écarter mes jambes pour que toi, sale fils de chien, tu vas... Non, jamais de la vie. Mon frère, si tu veux goûter dans mon jardin secret, si tu veux goûter à mon jardin secret, tu vas chez ma mère, tu fais les choses bien. Ensuite, je t'ouvre, tu goûtes. Oui. Il y a façon de goûter et façon de goûter. Combien de filles sont ici, farantu, am cinq far, génn cinq personnes, tëdd kii, tëdd kii, tëdd kii, tëdd kii, tëdd kii, gratuit. Pour lan? Pour un iPhone 15. Pour lan? Pour le confort. En plus, vous savez quoi? Pour quelques minutes de luxe, certaines femmes sont capables de se donner. C'est grave. Le luxe boo xam ne c'est juste temporaire. Mes amours, le luxe, il est temporaire. iPhone 15 là, il est où même? Je fais live avec iPhone 15. Ma chérie, c'est temporaire. Cheveux naturels, chérie, c'est temporaire. Or bi lu mu rafet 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 rafet, dans 2 mois beneen mode génn, beneen style génn. Téléphone lu mu cher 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 cher, dans 6 mois lu beesaat ñëwaat. Donc objet amul valeur. Li am valeur mooy ni nga sàmmee sa bopp, loolu mooy valeur. Jigéen bu am valeur, boo ko gisee da nga koy xam. Mais quand je vois mes petites sœurs, mes grandes sœurs d'ailleurs pour la plupart, coucher pour 10 minutes de plaisir à l'hôtel, le gars, il t'invite à l'hôtel, que ce soit Radisson ou Terrou-Bi. Mais ma chérie, tu peux te payer ton hôtel, tu peux payer ton propre hôtel. Moi, Nabou, je peux me payer la suite présidentielle au Radisson. Mais oui, même bu nekkee 1 million 500, xanaa yor naa ko sama téléphone, je peux me payer ça. Pourquoi coucher si je peux, avec mon travail, me le payer? Pourquoi? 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 Et même dans la puterie, il y a des niveaux. Même dans la puterie, il y a des niveaux. Dans la vie, c'est le niveau, ma chérie. Mais il y a des filles, pour un téléphone, vas-y, viens, Moussa, viens. Pour un téléphone, tu appelles Moussa. Alors, tu écartes tes jambes et Moussa est dedans. Quand t'as fini, mais quand t'as fini, t'as pas mal au cœur? T'as pas mal? T'as pas mal de t'être donné comme ça à Moussa? Hein? T'as pas mal? T'as pas de dignité? T'as pas quelque chose qui te fait... Tu pleures pas? André, viens. Ok, André, j'ouvre mes jambes. Vas-y, André, entre. Oui, voilà, André. Demain, Saliou. Ah, Saliou, c'est toi. Vas-y, viens, entre. Comme ça. Et avec le taux de maladie au Sénégal, en plus, d'après, comment il s'appelle? Comment il s'appelle, la cellule là qui fait les recensements? D'après Ah merde, j'oublie le nom. Oula. L'ONFP, non, c'est pas l'ONFP. D'après, j'oublie. Ñiy def recensement bi, comment ça s'appelle? Oh, non, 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 non. OMS, non, non, non. Ici au Sénégal, ñiy def recensement bi. Ah. Non, pas l'UNICEF. Au Sénégal, la cellule qui fait ANSD. D'après l'ANSD, il y a 22 000, écoutez-moi bien, 22 000 cas de sida, du VIH. 22 000 cas de sida entre 15 ans, qui concernent des filles de 15 ans, entre 15 ans et 22 ans. Entre 15 ans et 40 ans, je pense. Donc, ANSD nee na sida bi entre ñi am 15 ans ba 40 ans toll nañ ci 22 000 personnes. Xaw ma nu ñu koy waxee ci olof, xaw ma junni, xaw ma lan, 22 000 personnes ñu am sida jamono ji, ay xale yu am 15 ans. Man, je conçois mal une gamine de 15 ans. 15 ans, chérie, tu couches à 15 ans. Tu couches à 15 ans. À 15 ans, tu connais garçon. Au lieu de te concentrer sur tes études, à 15 ans, tu connais garçon. 15 ans. Moi, à 15 ans, demandez-moi à mes promotionnaires, ñi ma bokkaloon classe, laaj leen ma leen à 15 ans. À 15 ans, maa gënoon a ñàkk fayda ko ñàkk fayda. Foo ma fekk maa ngi prix bam di ooyo di aaye sol blouse bu tilim ak madd. Sacré-Cœur, école Sacré-Cœur fii. 15 ans mu ma doon fekk may prix bam di élastique di tëbaka daan ndàkk góor ñi, sama blouse bi takk madd. 15 ans. À 15 ans, tu couches ba dem ba nekk porteur de sida, du VIH. Hépatite B bi, j'en parle pas. Et les gens ne savent pas c'est quoi l'hépatite B. Ma chérie, man sax je préfère le sida que à l'hépatite B. Hépatite B amul garab. Flirter, fóonante rek dalay feebarloo. Fóonante sax wóorutul. Kan ngay fóon? L'hépatite B, ça va bouffer ton poumon, day lekk sa foie yi, nga dee, nga am insuffisance rénale wala nga am problème de foie, nga dee bêtement, très jeune. Pourquoi? Da nga topp sa nafsu bakkan. Pour lan? Lan moo ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Et le pire, le pire, c'est que ce sont nos maris, ñoom ñoo ñu indil feebar yi. Parce que bu dee xale yi caga ju sew ji dañoo feebar, suñuy jëkkër ñooy manquant kunkan premier niveau. Ndax fi dëkk bi toll ak urgence sanitaire bu nekk ci Sénégal, war nañoo moytu lu bëri, war nañoo moytu lu bëri. Des fois, une femme comme moi, tu es tranquille chez toi, demoo dikkoo ñëwoo, sa jëkkër taxawaalu ba indil la feebar. Moo tax man may gaaw a divorcé. Moo tax may gaaw a, man li ma gën a bañ sama àdduna mooy un homme faible. Wallaahi, soo ma takkee midi 30, 13h30, ma xam ci yow da nga faible, wallaahi 14h30 may nga ma baat. Ah oui, kenn du ma rey te des. Ay xas moo ma gënal fuuf toog ci sëy boo xam ne sama jëkkër yendalul fanaanalul, mi ngi fóonante fu ko neex, indil ma feebar. Xalaatuma ko, xalaatuma ko, xalaatuma ko. Benn ex jëkkër laa amoon, dafa feebar, mu moom mënul gis jigéen bu ko romb. Ba ma ko xamee ca moom, woo naa ay mbokkam ne leen na fi sëy bi yem. Man Nabou Kébé bañuma ñu limal ma 10 000 sëy, mais barki Seydina Muhammad, su may dee ci Yàlla subhanahu wa taala lay jóge, mais du ci benn ñàkk fayda góor boo xam ne daf ma ko indil. Xalaatuma ko. Ah ah, su ma ko xamee ci yow nga may ma sama baat. Te man balaa may sëy ak yow, dañuy am bilan de santé, ma xool sa bilan de santé. Man noonu laay demee, may xool sa bilan de santé. Ginnaaw ba ma xoolee sa capacité, ba ma xamee ni sa salaire mën na ma yor wala mën nga ma yor, soo ma mënee yor, mooy premier point bi. Deuxième point bi, sa bilan de santé, ma xool ba xam. Bu ma ci gisee ay globule moins, ay détails, ay sëkk, dama nayoo ba nga ñëw ne la may ma sama baat. Soo bañee ci njëkk, ma taal sama live, live la aller retour, say mbokk woo la ne la baal xale bi mu dem, dafa bëri saytaane, nga bàyyi ma ma dem. Ah oui, dañoo sëy, mais c'est pas pour nga rey ma. Non, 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 dund bu neex bii kenn du ma rey te des.
Noonu laay fonctionné wee. Dinaa la wax ci njëkk, may ma sama baat. Xam nga góor Sénégal dañoo mën a xomñal jigéen. Non, mayuma la man wala nga may dawloo. Ma taal sama live ne la say mbokk yëpp génn, soo leen bañee seen histoire de famille nekk ci place publique bi, may ma sama baat, nga daal di ma koy may, nga may ma ko. Sinon damay xëy di la live chaque jour, lu ma xamal sa yaay wax, sa papa wax, lu ma xam sa famille wax, say mbokk, say xarit, sa jegeñaale woon na la ba xale bi dafa bëri saytaane na bu daal dafa saytaane, dafa bëri satan, nga bàyyi ma def. Parce que sama àdduna damay fexe, néew ma je suis parfaite, damay fexe toujours faire le mieux, te damay bañ sama moromu nit teg ma li may lor. Non, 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 Yàlla moo may rey, Yàlla moo may teg li may lor, mais pas ci sama moromu nit, pas góor guy fóonante si ay employé, góor bi fóonante si say jànk yi. Ah, jamais de la vie. Moo tax dama ni Sénégalais yi bu ñu xamoon li ma dund ci samay sëy, barki Seydina dañ ma tappal grade. Ak maa muñ, ak maa muñ, ak maa mën a muñ. Da di rek sama muñ am na fu muy yem, mais ak maa mën a muñ, ak maa mën a muñ. Mais nag saabu du fóot boppam. Mais yal nañu Yàlla bàyyi, yal nañu Yàlla bàyyi ba ci kanam ak kanam, yal nañu Yàlla leeralal lépp di leen demoon yépp, Yàlla na leer, ndax saabu du fóot boppam. Mais yéen laay waxal, yéen femmes yi may suivre laay waxal. Si nga jamono ji yàqu na ba pare, il faut faire attention à tout. Sa meilleur ami bii ñëw ci sa kër, moytu ko, mi ngi xool li nga am, mi ngi xool. Xam nga léegi maa ngi dégg les fii ñu naan ay sàcc sama jëkkër. Ma chérie, xale yu góor yi kenn mënu leen a sàcc, ñoom ñoo jaay seen bopp. Li priorité bi xam nga lan la? Mooy puce nga am sa liggéey ngëp ko, nga am sa pouvoir d'achat téye ko, toppatoo say doom, toppatoo sa bopp, fais-toi plaisir, voyage avec tes enfants. Gis nga am na nooy toll, niveau booy toll, wallaahi nekk ak góor ak ñàkk nekk ak góor du la déranger, parce que da nga am foo dépassé, dafa am foo jaar, da nga am lu xas ba nekk ci sa biir dënn bi. Dangay dem daal, dangay dal daal di xoolal focus ci leneen, di sëy sa sëy, xam ne sëy bi ngay sëy jaamu Yàlla képp la. Mais wallaahi li lay bëggal mu ngi ci say sourire doom, baa ci sa sourire yaay, baa ci sa sourire papa, baa yow nga voyager, découvrir d'autres planètes. Adduna bi dafa rëy, ma chérie. Carte du monde soo ko jëlee, tu as je sais pas combien de pays à découvrir, combien de saveurs culinaires à découvrir, combien de beaux paysages à découvrir. Góor warul tax kenn rey boppam. Te aussi fréquentation yu bëri yi, ma chérie, doo ci avancer, doo mën a am dara, parce que ñi ngay liggéeyal dañ lay teg bët, sa famille am ñu la teg bët, sa bureau am ñu la teg bët, sa koñ am ñu la teg bët, sa dëkk am ñu la teg bët. Kon mënoo rëcc. Liy tax nga rëcc mooy nga segg, seggaat sa entourage, parce que ku ne xam ne tey li dal Nabou Laye mii metti na ba fu metti yam. Te bu amoon entourage bu baax, barki Seydina Mouhamed, kon mi ngi ci leneen. Entourage bu bon day feeñ. Lii mooy entourage bu bon, te résultat mi ngi noonu. Tëj nañ ko, déféré nañ ko parquet pour association de malfaiteurs. Est-ce que xam ngeen lan mooy association de malfaiteurs? Mooy ay groupe samba boy yu booloo di def lu bon, di sàcc, di agressé, di rey, lépp lu bon association bi moo koy def. Ci la bokk. Parquet moo ko wax, man waxuma ko de. Moom lañ def tey à la une L'Observateur. Nabou, ana yaayam nu muy toogee këram? Yaayam xat na, yaayam dafa xat. Est-ce que yaayam mënati na génn ci mbedd bi? Est-ce que ak ay nawleem ci biir kër gi, est-ce que dina amati jàmm? Rawatina Sénégal, lu la nit ëppalee xamal la ko, waxal la ko, lu mu la xamal waxal la ko. Ak sa doom bu jigéen mu nekk benn doom ci yow, benn doom ci yow. Jamono, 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 jamono dem ba topp ko, ba dugal ko ci yoo xam ne doo xam foo koy waxee. Même bu setee, même bu Nabou setee, fi cooli egg ci lu bon, wallaahi lu baax mënu faa egg. Bad buzz ak li bokkul, mais gis nga coow bu bon ni muy amee ampleur, ascension, wallaahi wax ju rafet ak jëf ju rafet eggu fa.
Ñu bëri jàpp nañ ni moo rey ñi, ñu bëri jàpp nañ ni reyu. Léegi Nabou bu doon tey la loi setal na ko, kon duñ ko déféré. Ku ñu dem ba déféré parquet, mooy ni nga laalee nga ci saa waay. Garde à vue dafa doy ci ku deful dara. Boo déggee déféré rek, laale nga ci. Ana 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 lan ngay nekkaate société bi? Société bi nga xam ne ku génn prison nu daw la. Sénégal, ku génn prison nu daw la. Du la laa dañ lay laaw, dañ la daw comme dëmm. Amuñu sax solution d'insertion, xam nga, des anciens prisonniers, amuñu ko. Ku génn prison nu daw la, ku dugg prison nu daw la bala, ku génn nu daw la bala. Voilà, Sénégal daal noonu la ñuy joobee. Man dama, j'ai mal pour la maman de Nabou, parce que dafa toog wax ne benn doom la ci man, ne kii sama benn doom la. Imagine ngeen am une fille unique, mu nekk mag, toll ci ndëndëm, toll ci fi lampam yépp tàkk, du jour au lendemain sa vie bascule, tëj ko kaso. Dafa metti. Su ma gisee ñuy reetaan ci live bi naan yaayu Nabou comme Badou, comme lan, comme Badou mën lépp, xawma lan kuñ ko tëkkale, yaayu Nabou dafa ñaaw comme xawma kan, am benn genre kii buñ ko wax, xawma luñ ko wax sax, comme xawma lan, xawma lan, xawma lan, comme Badara, xawma lan, Badara loo, xawma daa am na lu ñu wax. Ngeen ni mokewu ci physique gu yaayu jàmbur. Moo tax ñu bari rusa wane seen yaay. Yaay jàmbur am nakar, ñëwoon ne ko yaay booy massa, ndax ndog du wees. Adduna bi dara dara jarul tëb ka fecc. Adduna bi jeexagul de, des na. Lu fi waaye di wax, fexeel mën ko rek. Lu fi waaye di incarné, na nga ko mujjee de, ndax fi gis nañ fi ku ne. Suñ demee tey ba nit ñi naan Ajaratu Ngoy Faal daa yàq, daa feebar, dafa rafet, dafa ñaaw, ngeen xam ne ah, ndaanaan neexut a incarné de. Donc vivons heureux, vivons caché. Lu waay am na nga ko nëbbal sa bopp. Sénégal bii nekkul looy woon, ndax dangay wone ñu ne pat di la xool. Lu ndaw dal la, ñu ne moo fi doon wane di, comme ni ñu def Adja rek lay def, comme ni ñu def Ngoy Faal rek lan lay def, commencé di la toroxal, commencé di la xas, di la saaga, di la taf, di la kole. Kon fii lu fi waay am, waneel tuuti, desalal tuuti, ñu bañ a xam mukk ci loo toog, ci loo ne dañ la koy yàqal. Nit ki am nakar, newoo ko massa, newoo ko ah yaay booy massa, ndog du wees, ngeen koy tëkkalaan ko comme Badu, xawma lan, comme Badu mën lépp, xawma kanam gi nii, meer bi bandi la. Ay Sénégalais, ay Sénégalais, ay Sénégalais, Sénégalais, am ngeen fit. Xawma sunu fit bi fu ñu ko jëlee. Am ngeen fit, mën ngeen a wax, ñeme ngeen balaa ñeme ngeen musiba, te ay xale yu ndaw ñoo koy def. Bàyyi sa ndey sa kër nag ci réseaux sociaux, ndeyu jàmbur nga xas, bàyyi jàmbur nga saaga. Avec ça nga ne yow da nga bëgg tekki. Pendant ce temps, chinois bi créé TikTok, chinois yaa ngi jàng nu ñuy sembler ay fauteuil, nu ñuy sembler, nu ñuy defaree ay cure-dent, di ko jox Afrique, Afrique di jënd, pendant que l'Afrique, mon Afrique reste derrière dans les savanes ancestrales. Amuñu jom. Bu ñu jógee naan nous nous sommes en Afrique, on veut l'Afrique va se développer comment? Wallaahi, Ousmane Sonko ak Diomaye taxul sax Sénégal développé. Sénégal kenn taxul mu développé. Sénégal parewul sax pour développement, parce que l'état d'esprit est médiocre. Le Sénégal est l'un des pays les plus médiocres d'état d'esprit. Ñoom Rwanda def nañ made in Rwanda. Au Rwanda, xale yaa ngi defar ay oto, des voitures made in Rwanda, ah, ay centre et usine centrale made in Rwanda. Nigéria, j'en parle pas, ñëpp a yor, xale yëpp a tekk Nigéria, ñëpp a ngi dawal luxe. Sénégal fii, xale bu fi dawal luxe, sa moroom xale kar la, ray la, récupérer sa luxe. Dëkk bi kenn moo fi dem, kenn du fi avancé. Moi j'ai mal, wallaahi, damaa am lu ma métti. Sama nationalité bi su ma ko mënoon jaay tey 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 tey, ma jaay ko, ndax bëggatuma bokk ak réew mi dara dara, ndax lii ma gis daf maa jaaxal. Tey kuy sukkuraat sax di dee, ñu jël la reetaan la. Aziz Dabala dee na, nga gis ñu toog naan wii.
Am na sa ñaari fan si fi ne dañ laa dañ la bëgg a nuyu rek.
Fan si waaw, mën nañ yéeg palpale dégg ba indaa yi seen poche yooyu xool ko. Waaw, mbirum vaccin dafa xaw a critique. Aziz Dabala, son compte d'abonné était à 200 000. Après sa mort, ñëpp dem abonné wu. Loolu leen ne abonné wu ci ku dee.
Wala da ngeen bëgg mu snap leen fi mu nekk, maa nga nii safara wala maa nga nii àjjana? Dëgg la kay, loolu ngeen bëgg. Nit ku dee ngay abonné wu, looy abonné wu pour lan? Lan nga bëgg a xam? Ku dee ngeen abonné wu, ku dund doo leen abonné wu. Ku dee ngeen partagé, ngeen j'aime, ngeen taf RIP pour lan? Nit ku dee ngeen taxaw naan ay góor jigéen la woon, mais nit ki bu deewee laa xayti mu la waan loo ko xamal ci lu bon ngir Yàlla garder ko, ndax nit ki dem na ba noppi na rafet, waaye déedéet. Waaw, man wax la ñu dugg.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nabou.
Oui, bonjour mes filles, vous allez bien?
Oui,
ça va. Prie, asseyez-vous. Ça va, noo leen def?
Ñu ngi nii.
Macha Allah.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Bien, maa ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi si jàmm.
Ça va, noo leen def?
Ñu ngi di dox ba sonn.
Massa, liggéey la rek.
Billaahi.
Nekk ci waar bi.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, Macha Allah.
ñu la xam ne dañ lay bëggee nag. Après ñëw tënkee côté yi. Après ñu gis fenn fi bind sa boutique.
Waaw.
Rek kii yu ko yow bëgg na Man danañ dem, man na rek laay toog.
Bu nekk ci kaw tali.
Ñu dem ñu ne yaa ngi fii.
Waaw, c'est vrai, fii laay nekk lu
Ñu ne nañ dem xool tànn sax ba xam nañ ko gis rek.
Ah si si, maa ngi fi.
Yaa ngi si Ñu ngi nii.
Ça va, na ngeen def? Bien bien, merci.
Naka affaire yi?
Waaw, naka liggéey bi?
Ah, metti.
Waaw, mais moo gën. Mu metti nga am sa dignité moo gën. Mu neex yenn si di la ci fekk. Waaw, jigéen moom nii la rek.
Dëgg la.
Waaw, boo xoolee si ñi ñu jiitu, muy ci Youssou Ndour, muy ci Babacar Ngom Sedima. Si jaay nen la commencé woon. Jaay nen. Donc ku ko mënoon a wax ni jaay nen 50 à l'époque, nen 15 dërëm. Nan la mën def ba am tey ay milliards? Parce que ko gëm.
Dëgg la.
Dina metti nga wéet. Parce que même say xarit, say àndandoo sax, suñu la gisee ngay wër di jaay, parce que je pense que ay produits ngeen di jaay.
Waaw, mais Waaw, man am na ko man lii du sa cër.
naan da ngeen ñàkk fay.
Man na ko kon.
Non, parce que tu es très belle. Man ba nga duggee dama ne attends, comment une belle femme comme toi, macha Allah, rafet, am teint clair. Non mais franchement, honnêtement, jigéen laa.
Ñuul na.
Mais damay wax la vérité. Elle est très charmante.
Ba ñuul.
Mais tey nit mën na ko romb, du ko jox valeur. Parce que danaan ak kii ay produits lay jaay, faale mu ko. Mais xam nga lan mooy sa dignité? Li ngay mënal sa bopp. Et puis nag kaay ma wax la de, Yàlla gumbawul taxul.
Dëgg la.
Su nga tànk bi nga jël di war di jaay, ci la lay boole ak ñu baax. Wóor na ma sax sa borom kër sax ci nii nga koy xamee.
Dëgg la.
Wala sa vie ci nii lay changé wee. Parce que soo nekkee ci, comment dire, boo defee dara, il faut que nga am dara. Mais boo defee lu bon di nga am lu bon. Mais gis nga li ngay def nii, man dama ci gis deux cas. Benn fille bu doon ambulant ni di jaay ay eau de javel, ay kiiwu karaw, mais mu ngi Espagne.
Macha Allah.
Benn parc nga doon jaay tout le temps ay produits détergent, waaye daa dem ba mujj koo takk.
Déedéet kay.
Ndax yërmande xale bi mi ngi Espagne nii may wax ak yow nii.
Ndeysaan.
Te fi ma waxee ni moom moo ëpp sax confort ndax mi ngi ak lépp foofu.
Déedéet kay.
Parce que jëkkëram c'est un grand kii bu indi ay oto et tout. Te nii la nga xamee. Donc ça veut dire que voilà, te li ngay def nii da ngay fier. Tey di nga am copine bi ne yow da nga ñaax fay di ngay jaay, man duma non bàyyi ko. Xoolal lu bon. Laps de temps la. Mi ngi mel ni ngay nelaw. Yàgg yàgg di nga yeewu. Nelaw la de, yàgg yàgg da nga yeewu. Gis nga may lu naqari ni ngay def nii di wër naaj bu tàng ci yow ngay dox et tout. Loolu sa ñàkk bi di siit da ngay jaayante ak suñu borom sa ndaw.
Dëgg la.
Njëkke fu metti sax moo gën.
Mais da ngay xam et puis da ngay dëgër. Te bu la Yàlla dénkee borom kër bu am activité, da ko koy gérer parce que am nga foo jaar.
Dëgg la.
Donc dafa am solo. Man franchement dama leen a naw ci li ngeen di def.
Ah, merci beaucoup.
Kontaan naa bu baax.
Gis beaucoup encouragé vraiment.
Très franchement.
Tey moom njaay mi dëgg doxul, mais comme gis nañ la et puis wax nga ay wax yu neex.
Mais da ngeen may jox, am ngeen catalogue wala dara?
Non, ñun nag.
Ñu ne xool lii échantillon bi dina ñëw, xam nga ay lait la, lait Waaw, maanaam baax na ci kuy sonn comme ça genre gi boo laajtee ba sonn.
protéine la, waaw. Si si, ñun moom dañuy sonn moom.
Tax ma dafay tontu commentaire.
Am na trois saveurs bi, vanille bi la, am na fraise, am na chocolat.
Vanille D'accord.
Voilà.
Par trois saveurs yi moo am.
Waaw.
Trois Carton bi.
Pack bi nag huit lay def. Carton.
Carton bi mooy jar ñaata?
10 400.
10 400. Mooy def ñaata? Huit.
Parce que prix en gros yi génne 1300, détail jaay benn 2000.
Ah, Ok.
Boutique yi. Prix en gros mooy 1300, huit yi mooy.
Détail bi mooy 2000.
Zone yi. Mais am na fu ñu jot a dem, ñooñu neen dañoo jël suñu numéro, nee nañ après.
Fii nii jël ngeen numéro transport bi.
Jël nañ ko Bamba.
Waaw, Bamba.
Tëngéej ba fii ñu ngi dox. Dañu dox ba fël di fee, ñu dañu dox ba réer, man fi bu ñuy dem ba ñuy jël oto.
Seen fële.
Non, dëgg la.
Man dama dox ba réer.
Dëgg la, dox bi metti na de. Metti na torop, waaw, metti na torop, surtout vraiment nga nekk ay xale yu ndaw, macha Allah, toute mignonne.
Xam nga, xeeboo leen dara. Man dama choqué sax gis ay xale yu rafet di jaay.
Yow la ñuy topp, yow la ñuy topp.
Non, wóor na Yàlla, en fait je suis surprise parce que moo xam nga genre ay mère ñoo koy def, mais xale yu ndaw.
Wallaay, xale yu ndaw.
Engagé nii.
Nee na ay
Ah, dëkk bi kat amul liggéey, da ngay am sa diplôme mais nag doo mujjee om da ngay toog.
Yow lan nga def?
Man transport logistique laa def ba dem am sama licence.
Non.
Communication digitale aussi, maa ngi master UVS.
Non, sérieux?
Sérieux, mais
T'as pas trouvé d'embauchement? Mais li ñaata nga ci am par mois?
Ñaata la?
Salaire bi.
Waaw.
140 000 la ñuy fay.
Par mois.
Mais sax xam nga 2 mois la ñuy wax contrat. Instant yi def nañ. Des Waaw, def nañ premier mois.
Premier mois bi. Dese na leen beneen mois.
Waaw, des nañu benn mois. Man sànq laa ma ne ko beneen mois bi jeex damay bàyyi parce que mosuma def commercial.
Di dafa Da ngay wër.
Non, yow da lay sonal. Non, yow moom, man moom damay opposé wu. Yow moom da ngaa jekk trop pour wër trottoir bi. Ah, waaye yow lii moom
Mais non, xam nga man comme man sama jàng solo parce que dama teel a marié. Am ay doom, ma divorce ak sama jëkkër, yaa ngi comprendre.
Maa xalaat teel a marié bi, wax naa ko ay moom bàyyi teel a marié bi.
Man fa fekk ma sëy ba pare.
Mooy bari leen teel a marié, xam nga lan la wër na Yàlla, gis nga mariage baax na. Mais gis nga tubaab yi, man après la comprendre, dama toog posé wu question, man dama ne tubaab yi lu tax ñoom duñu teel a sëy? Dañuy nekk copain copine lu yàgg, ñuy sëy après. Parce que tubaab dafa jiital professionnel, dafa jiital am amam d'abord.
Wallaahi azim.
Moo tax gisoo seen femme yi, góor ñi ñooy daw seen ginnaaw. Comme ay xaj.
Parce que dañuy xam ne ki boo ko bàyyi am boppam.
Voilà, Parce que dafa jiital ay diplôme am.
parce que boo wane ne yow la kaa am.
Ensuite mu ne ok, naa xool kii, nopp naa ko, ma sëy ak moom. Mais ñun Afrique dañoo jiital sëy bi, après dañuy sonn.
Mbëggee
Suñu projet bopp.
Dañuy sonn.
Léegi nag man damay jaay ay parfum, ay cuuraay, ay tabaski damay def ay commande Marakis, Maroc, sama mag fa nekk, ay seet, damay commande ay jàllaabe, damay jaay man. Mais maanaam dama soxla salaire parce que mënu ma tey xaar, dama njaboot. Weer bi da dem lu la war. Loolu doo mën a dajale.
C'est vrai.
Weer bu waree dee da ngay stressé tellement.
Waaw.
Parce que ma déggee lii et puis di 8 heures ba 15 heures, ma ne c'est pas méchant. Donte métti mais heure bi gaaw na daal parce que man su ma xëyul jaay, yaa ngi sa kër, yaa ngi bale, yaa ngi toggantu doon dëkk naa ak samay doom ñu ngi si kër papa. Mais sama loxo jugu ci ñoom. Fi mu ne nii nee naa dama njëkk a for damay xool di ma dajale inscription bi.
Waaw, dëgg la.
Loolu tax ngay rey sa bopp ci salaire
Ñoom fan la ñuy jàngee sa doom yi?
Sama doom yi Sacré-Cœur, Mermoz lañ dëkk.
Ah, école Sacré-Cœur. Fa laa jàngee woon.
Ah.
Ah, foofu inscription bi nekk ay 35 000 la.
Sacré-Cœur, collège Sacré-Cœur.
Collège ba fa laa jàngee woon foofu, c'est une très bonne école.
Waaw, fa la sama doom fa la nekk.
Man fa laa nekkoon di, c'est une très bonne école. École bu baax la.
Sama ñaar doom fa lañ nekk. Am naa ñaar doom fa lañ Nekk.
Macha Allah. Inscription bi foofu ñaata la?
Instant yi 55 000 la.
Ñoom ñaar la.
Ak waa ak boole uniforme, boole fourniture, dafa metti.
Léegi xam nga nga fiy def. Léegi man dinaa la fayal inscription yi.
Non.
Muy 110 000 ndax.
Non, non, non.
Mais si, non, c'est jàpp.
Ay waay. Non.
Ndax. Ndax.
Loolu jooy ay yow ku la bàyyi ngay jooy busu.
Bàyyi ko mu.
Man de heureusement ba ma demee fa ma sëyi dafa sori, mais dama sant Yàlla parce que aw ma fa xarit, aw ma fa tamit àndandoo. Sama kër laa yem.
Très bien.
Sama doom yi xamuñu sax rythme boobu si kër ga, koo ci ne jénnal sax mu ne la demuma. Te tamit man loolu moo nekkoon sama jàmm.
Merci beaucoup. Tegal foofu sa baaraam. Tegal foofu sa baaraam, ñu dem ci Miss Misty Grill.
Miss.
Miss Grill, ñëwal. Misty, yow moom Sénégalais nga wala loo doon? Misty, Misty, wàccal, man awma temps boobu, dama war a seetaani Netflix. Waaw, Fatou, yow it mën ngaa wàcc comme wax nga li ngay wax ba pare.
Waa baax na, merci.
Wàccal may sa naw lay, jërëjëf. Ab sa solution, ñëwal.
Waaw, tout d'abord Soko, maa ngi lay remercier, ah, di la gërëm, di la ñaanal parce que depuis affaire bi mu am, nañu taxawaay bi nga taxawoo quoi, voilà.
Mosuma cee wax lu ñaaw.
Voilà, mu nekk nag ay kàddu yu rafet ba pare nga taxawoo taxawaay boo xamante ne tamit Sénégalais yëpp noonu la ñu taxawee parce que ñun ñëpp tiit, ñun ñëpp ñoo jaaxle, ñun ñëpp ñoo ko metlu parce que affaire bi dafa nekk loo xamante ne dafa doy waar. Bala may ñëw nag si thème bi, damay profiter de l'occasion di jaale la famille des défunts muy Aziz ak nu mu tuddati encore Wali. Voilà, di leen ñaanal Yàlla yërëm leen si àjjana firdawsem. Yal na ñu réccu lu ñu doon dunde si àddina fii parce que atrocité ces circonstances d'atrocité sur lesquelles ils ont été tués dafa nekk une scène boo xamante ne c'est indescriptible. Man c'est ko damay toog ba si yàgg dama naan journaliste yi taxaw sax di révéler naan kii def nañu ko lii si loos bi, def nañu ko fii, rocciwaat nañu dugal fii, man dama naan ñii Yàlla may na leen.
Dañu soxor moo tax. Déggoo li ma la wax.
Dafa ñaaw.
Déggoo ma, dañu rancunier.
Mën ko taxaw di ko expliquer, di ko wax.
Très bien.
Bii façon rey, bii façon atrocité, man gis naa documentaire bu nekk, même tubaab yi sax duñu rey bii façon rey.
Déedéet, xam nga ñaata couteau lañ ko jam?
Moom biñ ko laajee, moom Lamine Diawo, Mamadou Lamine Diawo, xam nga Lamine, Mamadou Lamine mooy lan mooy vrai nom? Xanaa xamul Seydina Mohamed mooy Mamadou. Képp ku ñuy woowee Mamadou rek, xamal ni Mouhamad la tudd. Mamadou Lamine, foo ko dégg Mouhamad Rasulullah lay tekki. Yaa ngi dégg? Ñu tuddee la sangu-sang yi, xaatimi nabi yi wa imaamal mursalina. Moom ci boppam mi rey, avoué na, wax na ni maanaam moom moo rey. Waaye biñ ko laajee ñaata jam-jam nga jam Dabala Aziz, dafa ni moom jàppul jam-jam yi. Nga xam ni jam-jam yi bëri na. Waaye ñi nga xamante ni ñoo doon def autopsie bi, plus de 15 jam-jam gis nañ ko ci yaram bi. Au début bi, Sénégalais yi dañ doon dégg ay 6 jam, ay 7 jam, 15 jam-jam. Yow nit benn yoon rek boo ko jamee ci xol bi rek bàyyi ko, day dee. Ñaari jam rey na nit, ñetti jam rey na nit, ñeenti jam rey na nit, nga dem ba 15 jam-jam. Mais nga xam ni sénégalais, ah, barki Seydina Mohamed, du ñëpp nag, ndax ñun ñii di wax ci lu baax yëpp ay sénégalais lañu. Waaye damay la am na ñoo xamante ni du ñu kontaan li démb gi sa way rek. Am na ñoo kii nee na 19 la, man 15 laa mujj dégg ci information yi. Kii 19 la commentaire, déedéet, day ëpp nag. Loolu ci toowu jam-jam xaj na ci yaramu doomu aadama. Yére bi mu soloon moom ki nga xamante ni moom mooy doom ji wala boog jarbaat bi, ki muy wooyee jarbaatam, donte bokkuñu ndey ak baay. Waaw, ndax nit mën nga gis nitu ya mbindeefu Yàlla, nga jël ko fat ko def ko doom. Man mii li ma am ci ay doom nu mu baree te juruma leen, am na ci ñoo xamante ni ñoo ma mag. Doom ji rek liñ ko jam rek ci yére bi ay bënn bënn yu bare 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 moo ci ne. Nga xam ne ñii dañoo denc méchanceté bu bëri ci seen biir xol. Yaa ngi dégg? Te li ma ci gën a naqari mooy kii nga xamante ni moom mooy xale bu jigéen bii ma taf nii, Nabou Dabala mii moo gën a bon ku Yàlla bind. Nabou Dabala bi ñu reyee Aziz, sur le coup, sur le coup, même pas 30 minutes, moom mu ngi naan lan la Aziz dee na kay, dee na fii ñëppay dee. Kon gel bi du criminel, c'est un criminel. Absolution continue.
Voilà, donc xam nga man c'est-à-dire man benn yoon ak deewu Aziz ak Wally bi mooy deuxième fois ma am lu ma metti. Mooy soko koro ba ma sama sœur bi woowee fii, mu ne ma sama benn seexam dafa gaañu, muy Souleymane, mu bo muy seex bu jigéen ak seex bu góor. Xale bi amoon 5 ans. Léegi man bu ma toogee, li ma metti mooy déjà feebar na, manuma fa taxaw, manuma ko jàppale, manuma nekk ay circonstances yi mu nekk, maanaam ces derniers moments ma partagé ko moom. Li ma gën a metti mooy ba ñuy suuli, man fekkew ma, mënuma ko téye yóbbu ko.
Ndeysaan.
Xale bu ndaw nga am 5 ans, nga jaar si souffrance bu mel noonu. Ma gëstu xoolu xale bu jigéen bi mu weet, mu commencé di tudd turu seex bu góor bi, dama craqué. La ma daloon encore moo ma dalaat si deewu Wally bi, parce que dama toog fii, ma taxaw, ma xalaat, ma ne Wally ak Aziz rey nañu leen ci circonstances yoo xamante ne ñoom sax bëggoon nañu, ñoom Wally ak Aziz bëggoon nañu reykat yi ñu baral seen loxo pour ñu teel pour déegi mu jeex une bonne fois.
Wallaay azim, ñaari coup paaka rek boo ko jotee da ngay bëgg a dee noppalu.
Dafa metti parce que da ngay yow da ngay léegi nii yor benn affaire nga xool. Dama jël sama écouteurs yi nii, ma tëdd si nii, mais mu ngi may jam, maa ngi yëg lii bi quoi, parce que nit dafa am ce qu'on appelle, dafa am ay nerfs yoo xamante ne c'est des nerfs moteurs, des nerfs sensitifs. Mooy tax ngay am réception, maanaam lu la dal day am ay tàngaay yoo xamante ne day am benn réception di ko yéegal. Nerfs sensitifs yi dañ koy yëg. Yow da ngay dugal rek sa loxo, nga ne ijja, nga génnewaat ko. Léegi tey yow xoolal loolu noonu. Tey ku fi lakk wala nga dagg sa bopp tey, yow pen bi ngay àndal li ngay yëg. Léegi yow nga jël doomu jàmbur, yow tu as osé, nga osé nag dëgër fit, nga soxor, nga nekk nit ku bon koo xamante ne yow amoo xol, nga jël paaka ruuj, nga dindiwaat, nga ruujaat nga, mais ñii duñu ay nit.
Eh, déggoo ma la, yow xar sax boo koy rey dañ la wax nga jël ko, ormaal ko, boppu xar mi nga jubale ko pénc, maanaam ca Kaaba ga. Booy rey ñaw.
nga baral sa loxo Nga baral sa loxo pour xar mi mu bañ a yëg douleur bi.
Merci. Waroo jël paaka bu ñawul di ko reyee sa xar. Da nga war a jël paaka bu ñaw, te lislaam nee na la na nga tari faatiya akub saar, te booy dawale paaka bi nag rey bi gaaw, na rey bi gaaw, ndax bëgguñu Maanaam xar mi di yëg métit boobu, benn xeetu métit. Yow nga tiim nit boo xamante ni xoolal dafa mel ni comme yow daan ànd ak yow, nga koy jam muy sa xarit benn bakken, sa yaram dawul, nga jamaat, sa yaram dawul, nga jamaat, buti buti yi génn mel ni mbàqu xar. Yow doyu la, nga xotti bitit yi muy tuuru nga. Mais ñi ay dëmm lañ. Sénégal yi nag, li Pambaay waxoon dëgg la. Ah, Sénégal yi ay dëmm lañ de, barke Seydina Mohamed. Damay la yow waxal dëgg ci Sénégal rek nga xool, ñu bëri danañ la vocal ne la dinaa la rey. Ñi lay wax dinaa la rey day mel ni million nit, te yow waxoo ak ñoom, jotewoo ak ñoom. Déggoo ma xanaa? Ñii ay doomeraam lañ. Bu yoboo ku nekk Europe na nga lijjanti ba am sa passeport européen, nga gedd Sénégal, bàyyil Sénégal. Sénégal dëkku naataange la woon, Sénégal dëkku jàmm la woon, dëkk gënu ko woon neex. Bu ñu demee yow tey ba chaque jour ñu am ku ñu rey, ba Touba bi rek am na ku ñu rey de, gars yi dañ koo talul parce que kooku siwul. Tey jii rek boo moytul am na ku ñu rey. Chauffeur yi di rey, car rapide yi di rey. Yàlla gën na rey nit Sénégal. Nit ñi ñooy rey di Yàlla, Yàlla moo tali. Mais ndogalu Yàlla nu mu mën a nekkee lii? Nga am sa xarit mu ne mu doon artiste, commencé siw, commencé am buzz, àddina wuyu ko, mu commencé nag. Gis nga li ma ci gën a naqari mooy Aziz Dabala jamono ji la lampam doog a tàkk. Aziz Dabala jamono ji la ko Yàlla leeral yoonam. Ñun du fi amee ay xaritam taxaw ne dañ koy éliminer, kil ko, rey ko, rendi ko, butit ko, jamate ko ba mu.